بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، bokk jullit ñi, gannaaw gu ñu sante Borom bi subhaana, julli ci yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ñu fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni Yàlla ci yërmandeem ak mbaaxam yombalal nañ ko ñu ciy jàngat nag téere bu am solo, muy kitaabu tawxid, muy téere wéetal Yàlla, kennal Yàlla ci jaamu gi nga xamante ni war nañ ko ko jaamu. Muy téere boo xam ne kan fore l'islam boobe di Muhammad ibn Abdul Wahhab, Yàlla na ko Yàlla yërëm, moo ko bind. Yàlla nag ci yërmandeem yombaloon nañu ba ñu jël ci aslëf ba tollu woon ca buntu bi mu ubbi dëppee ko baabu ma jaa fi ruqa wa tamaim. Mu di buntu woo xamante ni da ko ubbi ngir nag xamal ma xamal la, mbokk jullit wi, atte gi rot ci Alquran ak sunna ci lépp loo xamante ni aw mocc la, waaye it atte gi nga xamante ni ñëw na ci Alquran ak sunna di delluwaat rek ci gàllaaj yi ñuy takk. Ñu jëloon ci aslëf, ñu ñaan Yàlla li ca des mu yombalal ñu ko, barkeel ñu ko, def nag lépp lu fi jóg nekk dëppok Alquran ak sunna, waaye it mu nekk njëriñ ñeel kii wax ak képp koo xamante ni mu ngi taataan wax bi. Tafadal ya walad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالألوهية، والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية، وعلى آله وصحبه ومن استن بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، يقول الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب ما جاء في الرقى والتمائم. وبعد كلام قال: وعن سعيد بن جبير قال: من قطع تميمة من إنسان كان كعدل رقبة. رواه وكيع.
Mbokk jullit ñi, fii nag dafa rotal ginnaaw gi mu pare ci xadiis yi, mooy xadiis yi nga xamante ni ñu ko jëlee ci yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu aley. Ginnaaw loolee nag da cee toftale waxu ci magub lislaam yi, mu jëlee ci Saïd Ibnu Jubayr. Kii nag bokk ci ndongo saxaaba yi, kii ndongo la ci Abdullahi Ibnu Abbas, kii ndongo la ci Ibnu Umar, bokk ci kanfore lislaam naanaan yu mag ña. Saïd Ibnu Jubayr nag dafay wax fii mu ne képp koo xamante ni dog nga, fekk nga aw nit mu takk gàllaaj, nga dog boobe gàllaaj, mu ne loolee de dafay mel ni rek goreel nga ko ci jaam. Bokk jullit ñi, fii li mu wax moom Saïd ne képp koo xamante ni fekk nga ku takk gàllaaj nga dog ko, mbir mi yemul rek ci dog, moo xam danga ko dog, moo xam dañ koo lakk, moo xam dañ ko suul, moo xam daal noo mënti def rek ba dindi ko gàllaaj googee, ndax lor la. Te nag yonent bi alayhi salaatu wassalaam ba muy wax liimaan ak banqaasu liimaan yi da cee tuddoon, mu ne ba ca gën a néew mooy lan? Imaatatul ada ani tariq, mooy fekk lor ci yoon wi nga dindi lor woowee. Loole bu nekkee ni aw doj ngay fekk ci yoon, nit mën cee faqastalu daanu gaañu, aw pax ngay fekk ci yoon, nit gas ko, nit mën cee surux gaañu, aw dëj ngay fekk ci yoon bi, Nit mën cee dëgg gaañu. Aw pont ngay fekk ci yoon wi, nit mën cee dëgg gaañu, mu war cee yow nga dindi ko. Asamalaak nag loo xamante ni yaa ngi ko gis ci doomu aadama, wala nga gis ko ci oto, wala gis ko ci ab bureau, wala ci kër, mu nekk loo xamante ni mën na yàq diinam. Muy bakkaar gi nga xamante ni mooy bakkaar gi mag gi, mooy bokkaale gi nga xamante ni bu ñu ne bokkaale gu mag gi la, bu boobaa mën da koy génne ci lislaam. Bu ñu ne bokkaale gu ndaw gi, bu boobaa looloo gën a garaaw jollu sàngara, moo gën a garaaw def ñaawteef yu bon ya. Kon nag loolee gën a yey ñu dindi ko ci doomu aadama. Mu ne nag ku ni defee mooy ni kii fekk nit ku takk aw téere wala takk ko ci kër wala ci place wala ci oto, nga dog loolee. Lu mu ci namm, comme ni ma la ko waxee, mooy nga dindi ko, dañ ko dog wala danga ko lakk wala daal dindi ko ko foofee. Mu ne bu boobaa day mel ni rek kaana ka adli raqabatin, loolu day tolloog ci payoor, loolu day toll ci payoor, aha, ko payooru koo xamante da fekk aw jaam, jaam gu nekk ci buumu jaam, mu daal di koy goreel. Lu mu la bëgg a wax foofe mu ne loolu payoor bi bëri na. Waaw, laaj bi sampu nag, waaw, li tax payoor gu ni men nekk ci dog téere goo xamante ni nit takku na ko, nga dogal ko ko. Waaw, buñ ne nag dog, doo ñëw fekk ko rek biif ko ci moom, da ngay waxtaan ak moom. Bu nekkee koo xamante ni suuf kilifteef la nekk, comme doom yu ni mel, loolu nga dog ko, kon ni Ibn Mas'ud defoon ci soxnam soose Zeynab. Bu nekkee keneen koo xamante ni nekku sa suufu kilifteef, wax ja ngay wax ak moom ba mu dindi ko, dog ko wala yu ni mel, looloo war ci yow. Waaye wala ne miig noppi bàyyi ko mu dem. Waaw, léegi nag laaj buy sampu, mbokk jullit wi, payoor bu ni men, waaw, li tax mu dellu ci jëf ju ni men? Boroom xam-xam yi ñu ne li tax loole mooy ni ki nga xamante ni dafa takk téere, loole mu def bokkaale la. Te nag nit bu tàbbee ci bokkaale, kookee dafa alak boppam, kookee teg na boppam ci yoon woo xamante ni mën na ko yóbbee ci safara. Kon nag yow boo ñëwee sabab boobee mën koo alak aduna ak alaxira, mën ko dugal safara, sabab boobee nga dog ko, dindi ko, loolu da ngay méngoog rek ki nga xamante ni fekkoon na ca jaam, jaam bi nekk ci suufu kilifteefu nit, ci nooteelu nit, nga gore ko loole. Ndax nag mbokku jullit ñi, képp koo xamante ni mu ngi ci shirk, nañu xam mu ngi ci lan, ci nooneelu Iblis. Kon mbokk yow muccal nga ko ca loole, muccal ko ci yoon woowe, muccal ko ci moomeelu Iblis ak nooteelu Iblis, comme ni nga xamante ni ki fekk jaam mu nekk ci suufu loxo nit, ni nga koy goreel ba muccal ko ca kilifteefu kooku. Lii nag mbokku jullit ñi, man ak yow buñ ko déggee wala ñu jàng ko, lii dafa ñuy wootal ci lan? Dafa ñuy wootal ni lii di téere yi ñuy romb ci mbedd yi, mu nekk ci kër yi, ci bureau yi, yu mel noonu, dañoo war a wax nit ñi. Buñ ko dogul it, war nañu wax nit ñi atte téere yooyo. War nañ leen leeral ni lii dafa wuteeg l'islam. War nañ leen beral ni lii de bokkaale la. Mën naam bu ñu defee loole, ñu teggi ñoom seen tànk bàyyi loole, te loole rek la ñuy ut. Naam, naam, tafaddal yow.
وله عن إبراهيم قال: كانوا يكرهون التمائم كلها من القرآن وغير القرآن.
Mu ne jëlee nañu Waki boobee, moo Waki kookee sëriñ la ci sëriñu xadiis yi, moo jàngal imam Ahmed wala bokk na ci ñu ko jàngal. Dafa bind téere rotal ci wax ji jiitu bu mu jëlee ci Saïd ibn Jubayr. Mu ne it Waki boobee rotal na ci téeréem aw wax goo xamante ñu ngi ko jëlee ci Ibrahim. Ibrahim bii mu wax mooy Ibrahim ibn Yazid an-Naxa'i. Kii nag bokk ci ndongo ndongo Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud di Abdullah Ibn Mas'ud, nekk ci àndandoo yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Bal li fi nekk kay bokk ci ñu ëpp xam-xam ci xeetu Muhammad salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Ibn Mas'ud boobee nag fale ca Kuufa ci Iraq dafa amoon ay ndongo.
Ndongo yooyu nag moom ba mu fi jógee, ndongo yooyu toog di jàngale li ñu taataanoon, jële ko ci moom, mu jële ko ci yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Ndongo yooyu nag aha wuutu woon ko ci jàngale wesaare diine Yàlla googe. Am benn ndongo gu tudd Ibrahim ibn Yazid, moom la ñuy wax fii. Kooke nag nekkoon kenn ci kamfore islam yi. Ibrahim boobee nag dafa ne ñoom de, ñoom ñooñu mu wax, mu ne ñoom de bañoon nañu lii di téere yi. Ñooñu mooy ñan? Ñoom ñenn ci borom xam-xam yi ñu ne mu ngi ci namm sëriñam yi nga xamante ni ñoo ko jàngal xam-xam te nekkoon ndongo Ibn Mas'ud, ku ci mel ni Alqama ak Al Aswad ak Masruq ak Abi Wail ak ñu ni mel. Ñooñoo nekkoon kamfore l'islam, jàng ba fees del ci Ibn Mas'ud. Ñooñu la Ibrahim Ibn Yazid an-Naxa'i namm ci wax jooji mu wax ji mu wax ne ñoom de bañoon nañu, mooy sëriñam yi, mooy taabiin yi. Te ñii nag, mbokk jullit ñi, dañoo bokk ci jamono ji nga xamante ni bokk na ci ñetti jamono yu gën ci lislaam. Ndaxte nag réere wuñu mbir ni ki Yàlla yónni woon ci ñun, muy Muhammad ibni Abdillahi al-Qurashi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, dafa waxoon ci xadis bu wér peng ne xayru nas qarni thumma alladina yalunahum thumma alladina yalunahum. Ña gën ca nit ñi mooy ñetti ñi ñi jamonoon teg man, mu namm ci àndandoom yooyo di saxaaba yi, ñoo gën keneen ku dul ñoom. Xanaa nag yonant yi rek lañ ci seppi. Mu ne thumma ñi ci topp mooy lan ci ngëneel googe? Alladina yalunahum, ñi leen ñu topp ci ñoom mooy taalibe yooyo saxaaba. Te taalibe yooyo ñii dañ cee bokk, ñii Ibrahim wala bokk ñii ñu ne Ibrahim ñoom la namm ci wax ji mu wax ni ñoom bañoon nañu téere yi, muy ndongo Ibnu Mas'ud yi. Kon boog ñii ay kanfore lañu. Ñenn ci borom xam-xam yi ñu ne kaanu yakrahuun, ñan la namm ci ñoom de bañoon nañu téere yi mooy saxaaba yi. Saxaaba yi la ca namm. Te romboon na ci lu weesu ni amul benn saxaaba, amul benn saxaaba boo xamante ni ñëw na ci càllale gu wér, aha, ne moom doon na takk téere wala takkal na ko ay doomam. Loolu amul, amul benn saxaaba. Te nag law kaana xayran la sabaquuna ilayhi. I wallahi, bu nekkoon ni loole yiw la, ñoom ñoo ñu ci jiitu, ñoom saxaaba, ndax buntu yiw yëpp dañ cee jël ba fees dell, buntu yiw yëpp dañ cee dugg ba jeex. Kon nag lii bu nekkoon yiw dinañu ci jiitu. Ñenn ci borom xam-xam yi ñu ne kon boog ñii ñu ne mu ngi ci namoon sëriñam yi bokkoon ci taabiin yooyo nekkoon nongo Ibnu Mas'ud, ñoom la ca nam. Ñii ñu ne mu ngi ci nam saxaaba yi ci seen jëmm bopp. Yakrahuuna, wax jooju mu ne kaanu dañ ko doon bañ, mooy dañ ko doon araamal. Ndax baat bii di karaha, naam, arab noonu lay wax, muy bañ. Baat bi ci alquranul karim, baat bi ci waxu aha magub lislaam yi, la ëpp li muy tekki mooy lan? Mooy araam. Ginnaaw gi nag la ñëw, ginnaaw gi, ginnaaw magub lislaam yi la ñëw fuqaha yi di ko tuddee lu ñu sib. Waaye fii kenn du ko firee sib. Fii li ñu koy firee mooy lan? Mooy xaraam. Li tax ndax magub lislaam ya jiitu buñ doon wax karaaha, ñoom liñ ci doon namm mooy loo xamante ni dafa araam. Waaw, kon boog waxu Ibrahim bi lu muy tekki mooy ni magub lislaam yi, moo xam aha ndongo Ibnu Mas'ud yi la, taabiin yi, moo xam sahaaba yi, ñoom de dañ doon araamal li di gàllaaj yi ñuy takk. Mu ne kolla moo xam yëpp gàllaaj gu mu mënti doon min alquran, moo xam gàllaaj yoo xamante ni alquran liñ ko bindee, téere yoo xamante ni alquran liñ ko bindee, wala min gayri alquran, wala téere yoo xamante ni leneen la, du alquran, turub jinne la, béjjën la, dàll la, leneen liñ ko bindee. Moo ni daal lépp loo xamante ni téere gu ñuy takk la, gàllaaj gu ñuy takk wala wékk wala yu ni mel, ñoom dañ ko doon xaraamal. Mbokk jullit ñi, gis nga kii di Ibrahim, kenn ci magul lislaam yi di Mughira ibn Miqsam, ad-Dabbi, bokk tamit ci kan fore l'islam yi. Kooku dafay wax mu ne saaltu Ibrahima, dama laaj Ibrahim, mu Ibrahim bi dama ko laaj, fa qultu ualliqu ala adudi hadi al aya. Mu ne ko ndax mën naa takk sama loxo ca kaw pereg bi, ci kaw noone fi féeteeg loxo bi, fi féeteeg fi jege mbagg gi, ndax mën naa cee takk? Fa qulna ya naaru kuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Ndax mën naa bind aaya ji Yàlla wax ci suratul Anbiya, ci ba muy nettali Ibrahim ni xeetam ba mu leen wooyee ci tawxiid, yemul ca loole, mu fekk seen xërëm yooyu ñu yet, mu daal di koy fejet moom Ibrahim. Ñoom nag ñu daal di def benn rumalaat ay mbir, wax daal di complot, benn complot, tërali plan. Plan bi mooy lan? Nañu taal taal ba mu ne jëpp, jël Ibrahim daal di ko ciy sotti, wala boog daal di ko ciy teg. Ba ñu defee loolee, Yàlla mi moom lépp, te Yàlla mi nga xamante ni moom mooy aar ñi nga xamante ni ñoo ko wéetal, jaamu ko moom kot, moo leen di aar. Tax nag moo waxoon alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulm ulaika lahumul amn. Ñi nga xamante ni dañu wéetal seen borom te jaxasewuñu jaamu gi ak lenn lenn lu di bokkaale, ñooñu de ñoo am kaaraange gu mat gi. Mooy ni ñoo am kaaraange le fekk ñu ngi ci tawxiid boobee, ñu ngi am kaaraange bu méngoog li ñu am ci tawxiid. Te Ibrahim bi nag tawxiid moom da ko motale woon. Wa Ibrahim alladi waffa, Ibrahim mi nga xamante ni motal na mbir yi. Ba ñu ko tegee ci taal boobee, Yàlla ne fa qul na, ñu wax yaa naaru, ey yow safara bi, kuuni bardan, nekkal lu sedd, wa salaaman, ak njàmb ak jàmm, ala Ibrahim, ñel Ibrahim, ci Ibrahim. Waa ji daal Mughira ibn Miqsam ne ndax laaya ju ni men mën naa ko bind takk ko ci sama loxo, min xumma, ndax tàngaay gi ma yëg sama yaram, mooy feebar bi ma yëg sama yaram. Mu ne min xumma kaanat bii, ndax benn tàngaay gu ma doon yëg sama yaram, ndax mën naa ci bind laaya ji. Ba mu waxee loole, mu ne fa kariha dalik, mu ne Ibrahim daal di araamal loolu, araamal ma loole, ne bu ko def. Kon boog lii dalay won ni ñoom magub lislaam yi, lii moo doon seen demin, mooy ni téere yi, gàllaaj yi ñuy takk, moo xam ci ndigg la, moo xam ci baat la, moo xam ci mbagg la, moo xam ci loxo la, moo xam ci tànk la, moo xam ci suuf rondal yi, moo xam ci bopp lali la, moo xam ca oto ya la, moo xam fu ñu ko mënti def, gàllaaj yooyu yëpp dañoo xaraam. Bu nekkee ni gàllaaj yooyu ay béjjën la ki, ay kudda ki, ay cinwaara ki, ay kuura ki, ay lu ne, loole moom werente amul ni dafa xaram. Bu nekkee Alquran la, li gën a lëng te romboon nañu indi la lay moo ni dafa xaram. Kon boog mbokk jullit bi, mbokk jullit yi Sénégal, moytul loolu ngir ñoŋal sa diine. Naam, tafaddal ya walad.
باب من تبرك بشجرة أو حجر ونحوهما.
Léegi nag mu ubbi benn buntu woo xamante ni nag buntu bu rëy la, mbokk jullit wi. Ñuy ñaan di sakku ci mbokk yëpp ñu bàyyi xel bu baax bi le buntu, ndax buntu bi kon lu arab yi min kubrayatil abwaab, dafa bokk ci baab yu buntu yu mag yi, yi nga xamante ni buntu tawxiid la, bokk ci buntu yu mag yi nga xamante ni seytaane fa lay dugal nit ñi ba yàqal leen seen diine. Buntu wi borom téere bi mu ngi ko dëppee, mu ne baab li aw buntu la, man tabarraka, képp koo xamante ni sàkku na barke, bi shajaratin, cib garab, wala aw xajarin, wala cib xeer doj, aw wa nahwihima, ak lu ni lu mel ni ñaar yooyo. Li mu la bëgg a wax, mbokk jullit wi, moo ni fii ci buntu wi moom Ibn Abdil Wahab, Yàlla na ko Yàlla yërëm, dina la leeral, leeral ma, leeral képp kuy yër téere wi. Dinañu leeral daal lan mooy atte nit ki nga xamante ni Dafay sàkku barke, dafay yaakaar barke, dafa fas ni barke mu ngi ci aw garab. Kon ki nga xamante ni dafa ñëw ci benn garab, ñëw fekk ci garab googu di ray garab gi, li tax? Ndax nangam sangam, ndax nangam sangam, ndax sëriñ sangam, ba muy gàddaay bañ ko nangam ak sangam, ci ron garab gi la jullee, nangam ak sangam, ca la féexloo, nangam ak sangam. Mu ñëw fekk garab gu ni mel di ko raay, jàpp ni am na barke gu mu ci mën a am. Wala ki nga xamante ni day ñëw ci garab gu ni mel, witt ci wala jël ci cër yi yóbbu, li tax? Ngir barkeloo ko. Wala ki nga xamante ni dafa jàpp ni doj sangam nga xamante ni nit sangam jullee no def ko mu nekk sutura ci kalamam, wala mos na cee toog, wala fa la doon toog di jàngale, wala yu ni mel, xeer sangam am na barke goo xamante ni moo ca nekk, ba bu fa ñëwee day rey xeer woowee. Wala aw naxwihima, wala yu ni mel, lu mel ni ku jàpp ni dëkk sangam suufam dafa barke, bu fa ñëwee tibb ci suuf si yóbbu. Bàmmeel sangam dafa am barke, bu fa ñëwee di raay wala di tibbi suuf. Jàkk sangam dafa am barke, bu ñëwee karo yuñ fa def wala miir yuñ fa def, muy raay, naam, di ko raay, di ko diwoo wala di ko raay, wala jëli sër di raay, wala yu ni mel. Yooyu yu ni mel nii yëpp, bunt bi, yow doomu Sénégal bi, bunt bi ca loolee lay wax. Te xam nga nag, daj nga ni lii yow lay waxal, ndax nag ba nga xippee sa bët ba jon Yàlla tey, yu ni mel ngay gis. Waaw, te gisoo nag ñu bare di ci wax, ñu ëpp ci ñi nga dundal, ñi ngay dundal ci xeet wi, ci askan wi, dañ ne miig noppi ca loole. Bu ñu si sax xirtulul nit ñi si seeni wax wala si seeni jëf. Tey nag dina leer si man ak yow lan mooy àtte lislaam ci loole. Ñooñee luñ ne miig noppi ci, wala boog li ñuy woo nit ñi si seeni wax wala seen jëf, ndax loolee moo dëppale dëppoog jàngale Alquran ak sunna wala safaan la. Dina leer tey jii lan la Yàlla wax ca loole, lan la yonent bi wax ca loole, lan la borom xam-xam yi taalif seen téere wax ca loole. Waaye nag balaa loolee yëpp, mbokku jullit wi, fii dafay laaj ñu taxaw taxawaay goo xamante ni mën na gudd. Li tax mu mën a gudd ngir nag buñ fi jógee ci buntu wi, kenn ci ñun ñii dootul am lu ko lënt ci lii. Ba beneen nit bu fi ñëwee di ñu wax leneen lu wuteeg njàngalem lislaam, ñu tëj suñuy noppi, bañ ko gëmm suñuy bët, bañ ko xool, bañ ko déglu. Naam, mbokku jullit ñi, buntu wi de, comme ni nga ko déggee, buntu bu am solo la, buntu bu rëy la, buntu la woo xamante ni ñu bare ci doomu aadama yi, moo xam ci jamono yu jiitu wala jamono ji ñuy dund man ak yow, ñu bari ci ñoom réer nañu ci buntu wi, juum nañu ci buntu wi, tarxis nañu ci buntu wi. Moo tax li ñu war, li war bépp jullit, muy góor muy jigéen, mu xam tombu xam-xam yi nekk ci buntu wi. Ngir lan? Ngir bañ a tarxiis comme ñi nga xamante ni ñoo bare ci la ñu tarxiis. Borom téere wi nag, li mu rotal ci buntu wi, moo xam li mu tibbee ci Alquranul Karim wala li mu jëlee toxel ko, jëlee ko ci al Mustafa salawatu rabbi wa salaamu aley, jëlee ko ci yonant bi salawatu rabbi wa salaamu aley. Li mu tibbee ci ñaar yooyu nga xamante ni ku ca tibb, tibbee ko niñ ko war a tibbee, déggee ko niñ ko war a déggee, doo mos a juum. Li mu jël ci ñaar yooyu, ma ne la ay tëralin yu mag la, muy luñ tuddee al qawaid wala dawabit, lu tubaab yi tuddee ay règle la yu mag a mag yu lay mën a niital buntu wi le. Mbokku jullit ñi, dafa ne man tabarraka, tabarraka mooy sàkku barke. Waaye laaj bi samp, lan mooy barke? Lan mooy barke? Xam nga di ngay dégg ci réew moomee ñu juddoo, màggee fa, Yàlla sedduñu ko, muy Sénégal. Nit ñi, nit koo xamante ni woomal na, mooy ku poosam diis, dañ naan kii borom barke la. Nañu déglu lan mooy barke. Barke buñ ko waxee ci làmmiñu arab, mooy lan? As-subut wa ziyaada, mooy loo xamante ni dafa sax, Dafa sax, mooy ni du fi jóge fii la dafa sax. Bu ñëwee ci benn balaas dafay daaju foofe. Wa ziyaada ak yokkute. Loolu ci làmmiñu arab, loolu mooy barke. Lan mooy tabarruk? Sàkku barke. Sàkku barke mooy lan? Mooy nga sàkku ci benn mbir, ci benn mbir nga sàkku ci moom lan? Aha, aw yiw, sàkku ci moom ak yokkute. Loolu mooy tabarruk. Mbokku jullit mi, li di barke, li di barke ci loxo Yàlla la nekk, nekkul ci loxo kenn. Ci loxo Yàlla la nekk, nekkul ci loxo kenn. Yàlla nag mi yore barke, léeg-léeg barke boobee day nekk ci mbirub diine, léeg-léeg barke boobee day dellu ci mbirub àdduna. Nañu déglu bu baax: barakatun diiniya wa barakatun dunyawiya. Léeg-léeg barke bi day dellu ci mbirub diine, comme ni nga xamante ni Yàlla léeg-léeg day jël benn jëf def ci barke gu bare ba jëfu diine, jaamu Yàlla wala barab ci diine, def ci barke bu mag ba nga ci manga tuyaaba gu bare, mën ca witt tuyaaba bu bare. Nañu joxe misaal rek ci barke boo xamante ni day dellu ci diine. Ñun ñëpp xam nañu ni jàkka jëlee nekk ca Makka, ñu tuddee ko al masjidul haram, muy jàkka ju ñu wormal ga. Yàlla da cee def barke gu mag. Moom mooy wax, moom borom bi: inna awwala baytin wudia linnas lalladi bi Bakkata mubarakan. Mu ne kër gi ñu njëkk a sampal nit ñi, kër gi ñu njëkk a sampal nit ñi mooy këru jaamu Yàlla gu ñu njëkk a sampal nit ñi, muy këru jaamu Yàlla gu ñu njëkk a sampal nit ñi. Mooy lan? Lalladi bi Bakka, mooy bi nekk Bakka. Bakka mooy Makka, beneen tur la ci Makka. Bul déglu lu waa ji waxoon ne Bakka mooy Beytul Maqdis, mooy Jérusalem, ndax am na li mu bëggoon ca ñoom. Mu wax wax jooju mooy ni déggul arab, déggul alquran, jàngul diine, nekk di kebetu. Yal nañu Yàlla musal ci ñu ne mel. Mu ne inna awwala baytin wudia linnas lalladi bi Bakka. Mu ne kër gi ñu njëkk sampal nit ñi muy kërub jaamu, lalladi mooy bi nekk Bakka, muy Makka, mubarakan, bi nga xamante ni dafa barkeel. Bokk na ci barke gi nekk, barke diine lay wax foofee ba, bokk na ci barke gi ci nekk mooy ni aha foofee jaamu Yàlla yi nga fay jaamu, lu mel ni julli, dañ koy fulandi, fulandi gu ëpp boo ko defoon ci beneen barab. Déglul yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi di wax lu ni mel, moom alayhi salaatu wassalaam muy wax: salaatun fi masjidi hada afdalu min alfi salatin fi ma siwaahu illa al masjid al haram. Mu ne nag jullee ci jàkk ji, sama jàkk ji, muy jàkka ja nekk Medina, moo gën jullee ci beneen jàkk lu ëpp. Lan lu mu ko gënale? Lan la ko gënee? Mu ne junni junni. Moo ni boo jullee benn julli ca jàkka yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi bi nekk Medina, day mel ni nga julli woon beneen barab junni julli, ba mu des nag jàkka Makka ga, jàkka gu ñu wormal ga. Mu ne wa salaatun fi lmasjidi alharam afdalu min 100,000 sala fi ma siwaahum. Allahu akbar, allahu akbar. Mu ne waaye nag jullee ca jàkka Makka ga moo gën 100,000 julli ci beneen jàkk. Kon boog lii barke la ca Yàlla def. Lii bokk ci liy firi Yàlla li mu waxoon, aha, bi Bakkata mubarakan, kër gi nekk Makka te am barke. Bokk na ci barke, barke gi mooy fulandi gi ñuy fulandi tuyaaba yi foofe. Lii nag nekk barke boo xamante ni ci wàllu diine lay dellu. Yàlla barke gu mu def la ci mbirum diine. Barke léeg-léeg, mbokku jullit wi, dina nekk ci mbirum àdduna. Naam, xoolal borom bi moom mooy wax, mooy ñu jël benn mbir ci mbirum àdduna, aha, Yàlla def ci barke, ngëneel gu bari, yiw gu bari. Naam, Yàlla moom mooy wax ci alquranul karim, mu ne: walaw anna ahla alqura amanu wattaqaw Mu wax ay dëkk yu bari yu ñu yónni woon ay yonant, ñu dee dakk ni duñu topp yooyu yonant, fittirlu weddi leen. Yàlla mu ne nag dëkk Yàlla alag leen, Yàlla alag leen. Yàlla mu ne dëkk yooyu, waa dëkk yooyu, moo xam dëkku Nuux la, moo xam dëkku Luut la, moo xam dëkku Shuayba la, moo xam dëkku Saalix la, wala Huud, wala ñu ni men. Mu ne walaw anna ahlal qura, waa dëkk yooyo bu nekkoon ni amanu, gëm nañu seeni yonante yooyo ak lu ñu indi, wattaqaw, ñu ragal Yàlla bañ ko moy, la fatahna alayhim barakatin min assama. Bu ñu defoon loole dinañ leen ubbil barke asamaan wala ard ak barke suuf. Walakin kaddabu fa axadnahum bima kaanu yaksibuun. Waaye li fi nekk dañoo weddi woon Yàlla nag sadd leen ndax li ñu wattu woon ci ay jëf. Bokk jullit ñi, Yàlla fii dafa ne dinañ leen ubbil barke asamaan ak suuf. Li mu namm ci barke asamaan ak suuf mooy yiw yu nekk ci asamaan ak suuf, lu mel ni bayma yi nga xamante ni bayma yi, xar yeeg bëy yeeg nag yeeg yu ni mel, lu mel ni wërsëg yi, lu mel ni mucc ci ay loraki ay feebaraki, waaye lu mel ni taw gi nga xamante ni day sambartalu jóge ci asamaan ñëw, waaye lu mel ni gàncax gi nga xamante ni day xeexu jóge ci suuf ak meññet gi muy indi, ak meññet gi muy indi. Loole yëpp mbokku jullit wi dafay dugg ca loole. Kon yii nag ay barke la, waaye barke guy dellu ci mbir àdduna. Muy ñaar. Ñetteel wi mbokku jullit wi, barke léeg-léeg dina nekk ci mbir moo xamante ni day làmb ñaar yëpp, mbirub diine ak mbirub àdduna. Moo ni mbir mi Yàlla da ciy def barke boo xamante ni mën nga ci am barke àdduna, waaye mën nga ci am barke diine. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Lu mel ni lan? Lu mel ni alquranul karim, lu mel ni téere Yàlla wi di waxam, barke la ci sa mbirub diine, barke la ci sa mbirub àdduna. Moo tax balaa ñuy continuer, ñu jàpp ni pour avancer àdduna bi, naam, askan wi pour avancer loon leen, pour ñu dem kanam, pour ñu am koom gu baax, pour ñu am dëkk gu baax gu naat, il faut rek ñu dem jéggaani alquran ak sunna, jëlee ko ci ñeneen ñii. Ñu ngi wax nañu dellu ca maam ya la ñu nekkoon. Ñi ne non, tubaab yële te ki cravate ki veste, di tox ki naani sàngara, ñoom ñoo ñu mën a xalaatal ba xalaat gu mucc ayib boo xamante ni mooy avancer suñu dëkk. Muy waxi nen, muy waxi nen. Alquran gi kitaabun mubarakun, laqad anzalna ilaykum kitaaban fiihi dhikrukum. Yàlla mu ne maa ngi giñ, wàccee nañ ci yéen kitaab goo xamante ni, téere goo xam fiihi dhikrukum ay fiihi rifatukum, mooy ni téere boobe si seen yëkkatiku, seen teddange ci téere gi la nekk. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Te taarix bu ñuy dund jullit ñi firndal na lu ni mel. Arab yi ca li jiitu, ku yëpp ku jàng taarix xam nga ko, jëriñu woon dara ci ëttu doomu aadama yi. Yeneen xeet ñoo fi nekkoon noot nit ñi. Arab yi jaruñu dara, nekk ci nanda foy foy bi muy désert bi. Naam, ba Yàlla yónnee yonant génne ko ca ñoom, mu mujj ci yonant yi, jox ko téere wi, jox ko sunna, mu woote, ñu gëm ko. Yàlla def bañ ko gëmee te ci alquran boobee dund ko, Yàlla def leen xeet yi fi nekkoon yëpp ñoom ñu teg leen tànk, gindi nag adduna bi yëpp, yóbbu leen ci leer goo xamante ni musuñu gis bu ni mel. Ba ñu demee ba adduna nag commencé soppeeku, ba nit ñi soppeeku, teggi seen tànk ci alquran googeeg sunna, ñu delluwaat ci ginnaaw. Ba xeet yi nga xamante ni jaruñu dara jiite leen. Moom laay dund, moom ngay dund, moom la xeet wi di dund. Alquran gii nag mbokku jullit wi dafa am barke, barke ci diine, barke ci àdduna. Déglul sa borom mu lay wax lu ni mel. Mu ne wa haadha kitaabun anzalnaahu mubarakun fattabi'uuhu wattaqu Laallakum turhamun. Ba mu waxee ci téere Muusa, ñoo jox Muusa téere nangam ak sangam, comme ni nga koy gisee ci li mujj ci suratul An'am. Mu ne nag wa haadha kitaabun, mu ne lii nag téere la, mu namm ci Alquran, anzalnaahu, ñun Yàlla ñoo ko wàcce, mubaarakun, mu bari fees dell ki barke, mu bari fees dell ki barke, fattabi'uuhu, kon boog topp leen ko. Mu ni topp leen ko pour mën a am barke yooyo. Allahu akbar, allahu akbar. Wattaqu, na ngeen moytu, mooy na ngeen moytu di bay muy mooy Alquran googe. Boo leen defee loole, di ngeen am yërmande, wala boog dinañ leen yërëm. Fii Borom bi dafa ne kitaabun anzalnaahu mubarakun, téere gu ñu wàccee la mu am barke. Barke boobee mooy lan? Mooy almanafi addiiniya wa dunyawiya, mooy njëriñ yi ci ñëw di dellu ci àdduna, waaye njëriñ yi ci ñëw di dellu ci diine. Di nga ma ne jox ma misaal ngir mbir mi gën a leer ci sama bopp. Naam, déglul. Alquran dafa am barke ci wàllu diine. Loole buñ ko doon wax ëllëg ak ginnaaw ëllëg fii la ñuy fekk, waaye nañ ci tudd lenn rek. Dafa am barke ci diine. Alquran, mbokku jullit wi, dalay may liimaan. Boo ko jàngee am ay tuyaaba yu dul yu bare bare. Yonent bi nee na araf boo ca jàng ñu bindal la 10 tuyaaba. Allahu akbar. Wala aqulu alif lam mim harfun, walakin alifun harf wa laamun harf wa mimun harf. Sadaqa Allahu alazim wa ballaga rasuluhu alkarim. Yonent bi mu ne araf goo ca jàng dinañ la bindal 10 tuyaaba. Mu ne waxuma la ni alif lam mim loolu benn araf la, waaye alif rek rek, alif rek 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 araf la, laam rek araf la, miim rek araf la. Kon loolee barke la guy dellu ci diine. Mu am it barke gu mag guy dellu ci mbirum àdduna. Nañ ci tudd lenn loo xamee di weesu woon nañu tudd ko ci buntu bi weesu, mooy ni Qur'an nit dafay feebar, ñu jàngal ko Qur'an mu wér. Moo tax kenn ci magub lislaam yi di kanfore lislaam yi tudd Ibnul Qayyim nee na dafa jóge dëkkam muy Siri gi ñuy dégg tey yi, ñëw Makka, indiwul dara, ay feebar sonal ko, ay feebar yu métti métti sonal ko. Mu ne wa kuntu atadawa bil Fatiha, mu ne Fatiha laa doon jàng. Mu ne bu ko jàngee day mel ni ku ñu tegoon ay xeer fëgës xeer yi mu wadd. Mu ne mu gis ci paj koo xamante ni gu doy waar gu yéeme. Mu ne wa kuntu asifuhu li baadi nnaas, mu ne tamit dama ko doon digal yenn nit ñi, ñooñ buñ ko defee gis lu ni mel. Loole nekk lenn ci njëriñ gi mu lay jural ci sa mbiru àdduna. Mbokku jullit ñi, barke nag Yàlla da koy def ci ay mbir yu bari. Wax nañ le barke day nekk ci mbirub diine, day nekk ci mbirub àdduna, léeg-léeg mu dajale ñaar yëpp. Waaye mbir yu bari Yàlla da ciy def barke. Xam naa pour bañ a guddal, ndax am na ñoo xamante ni war nañu dem liggéeyi ak yu ni mel, ñu yem fi ba ëllëg. Ñu ñaan Yàlla daal mu leeral suñu xel, leeral xol yi, leeral suñuy pas-pas, dëppale ñoog pas-pas bi Alquran indi, waaye pas-pas bi nga xamante ni yonent bi salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi jàngale na ko. Musal ñu ci lépp loo xamante ni ay la boo xamante ni saa su jaxasoog suñu pas-pas yàq ko wala wàññi dangaram ak dooleem. Ñu ñaan Yàlla subhaana mu yaram ñu, dundal ñu ci tawxid, rey ñu ci tawxid, dekkil ñu ak imaamul muwahidin, njiitu ñooñu tawxid yi, muy Muhammad ibni Abdillahi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Di ko ñaan moom borom bi suñu waajur yi nga xamante ni jiitu nañu, mu yaram leen, jéggal leen yi seeni bakkaar, yawwi seeni bàmmeel, sëmbar ci ay sëmbartal ci ay xewalam ak yërmandeem moom borom bi ak mboolem jullit yi nekk biir barsax. Di ko ñaan moom borom bi ci turam yu mag yi ak melokaan yu sell yi, suñu dëkk woowee di Sénégal, Yàlla def ci jàmm, Yàlla def ci kaaraange, Yàlla def ci koom goo xamante ni du beewal nit ñi, waaye day tax ñu gën a sant seen borom, gën a ngoy ci diineem. Yàlla na Yàlla def dëkk boobee nekk dëkku tawxiid, ba nit ñi di nga jóge fu la neex ci Sénégal tambambalu te doo romb mukk benn bàmmeel goo xamante ni nit ñi ngi koy jaamu, wala benn guy goo xamante ni ñu ngi fay rendi, wala benn xamba, wala ku gëm ni diw ak diw moo yore sama àdduna ak alaxira, wala kuy jaamu leneen ci wax wala pas-pas wala ci jëf. Ñu ñaan Yàlla mu nekk dëkk woo xamante ni ñi fa nekk ñëpp di jullit, kenn rek la ñu jël teg ko seen kalam di ko roy, muy Muhammad ibn Abdillahi al-Qurashi, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, muy yonante Yàlla wi, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Di ñaan Yàlla wax yi fay jug, woote yi fay jug te wuuteeg Alquran ak sunna, Yàlla na ko nas, Yàlla nasaxal ba dara bara dara ci am ku ko wuyu. Waaye ñu ciy woote ci loolee, bu Yàlla xamee ci ñoom bëgg a yiw, mu dëppali leen ba ñu ñëwaat ci Alquran ak sunna. Bu nekkee ni moom ci xam-xamam bu yaatu xam nañu ñu fettal nañu, Yàlla nañu Yàlla musal ci ñoom, Yàlla na Yàlla fanqal seeni lor, fanqal ko xeet wi. Ñi Yàlla dénk dëkk woowee, ñu nekk jiitu dëkk wi, Yàlla na leen Yàlla sàmm, sàmm seeni xel, sàmm seeni njaboot, sàmm seeni diine. Waaye it yàlla na leen Yàlla may xel gu nay goo xamante ni lu mu xel li day nekk njëriñ ñeel askan wi, njëriñ guy dellu ci wàllu diine, waaye njëriñ guy dellu it ci wàllu àdduna. Yàlla na leen Yàlla dimbali ñu nekk ñu may kattan waa lislaam, ñu nekk ndamu lislaam, dimbali lislaam ak ñooñu lislaam. Waaye it Yàlla def leen ñu nekk ñu taxaw temb ci yoonu ñëpp. Aha, képp koo xamante ni jóg na ngir yàqal xeet wi seeni pas-pas wala seeni mbirub dunya. Hada wal ilmu inda Allah, wa salawatu rabbi wa salaamuhu ala alhabibi almustafa wannabi almujtaba xalili rahman Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man daana bidinihi ila yawmi ddin. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.